Yaa ngi ci xarfu baa, kon nu bàyyi la nga continuer diggante sëriñ bi ak Rasulullah.
Jërëjëf. Kon ba mu delsee ci baa yi, dafa wax ne: baana lana baan bi lattibaasi kaw ni ibn Abdullahi xayra naas, baana li jumlatil malaayikatil kiram kaw nu rasulullahi lil xalqi imam. Mu ne leer na te amul benn sikk sàkk ne yonent bi alayhi salaatu salaam, doomi Abdullahi jooju, mooy ki gën ci nit ñi. Mu ne leer na malaaka yi it nekkug rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mooy njiit di imam. Mu ne kooku nag ak jiitoom kañ la? Baana bi xawlihi balee hudaahu yow ma alastu fa hada siwaahu. Ba suñ borom ne alastu bi rabbikum, moo jëkk ne balee moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne bahaa bihil ajdaadu wal abaau bi ihtalal arbaau wal ajma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom la ay maamam di puukare woo. Moom puukare woo wul ay maamam, waaye moom la ay maamam di puukare woo. Waaye it ci moom la arab yi ak ajam yi di yëkkati ko, nga xam ne mooy sangub arab yi, waaye mooy sangub ajam yépp. Mu ne yonent boobu day, boo bëggee xam darajaam, bihi bunil arduna wa sama wa xuliqa rijaalu wa nisa. Sëriñ Tuubaa ne la Rasulullahi moo tax ñu bind asamaan yi ak suuf yi, moo tax ñu bind góor ñi ak jigéen ñi. Loolu day ñëw ci xarfu baax, mu ñëwaat ci xarfu jiim, wax na jaadalahul xadiimu bi taqdiimi qabla zuhuril xalqi wa takrim. Ak jiitoom nag négul ba mbindee fi feeñ. Nubuwatuhu xablal baraaya xadin jalat lahu sab inal jadd fii tiini yuxsin. Kon xam nga ne la anta alladi utita xidman wa nubuwa wa aadama bayna al maai wa tiini yan jël. Bala Yàlla jiital aadam mi ngi ci ban. Kon ak jiitoom lu yàgg a yàgg la nga xam ne noppeegul. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofa la jiitoo. Mu ne nag jazaau man ataahul jinaanu wa man asaahu fa lahu niiraanu. Nee na fayu ki topp kooku di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy tabbi àjjana. Waaye nag képp ku ko woon ginnaaw moom Mustafa sallallahu alayhi wasallam, nee na sab safa sab tabbi waay ëllëg mooy tabbi sawara. Nga xam ne moom jëmmi àjjana ju wóor yaa ngi koy amee ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne moo jihaat ak bakkanam, jihaat ak noon yi, ba taxawal diine ba kawee lu jub. Jahada nafsahu wa jahada al ida ata aqama diine wa atalal hula. Mu ne kooku it day dem ba yàgg muy wax ne maa ngi ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu def ma man Serigne Touba ma nekk ko koy liggéeyal ci xadaraam ba, waaye def ma it may koo xam ne damay wattu xormay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàllaa ma ko def, jaana lillah xadima xadratihi wajaada lii jàlla bi xifdi xurma. Moo ma ko def mu nekk xadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax loolu it Yàlla koy jagleel nit. Xam nga tey dafa am loo xam ne tur wi nit ki tudd day nekk tafaaulan, muy gàtt nga mën nga ne diw nangam, diw nangam, waaye liggéey ko ba mu nekk ismu xaqiqi moo jafe. Sëñ bi jëmmi nekk xadimi rasul nekkul turum ab rek jekki-jekki rek da nga léegi-léeg sax nga dégg ku koy wax sëñ bi dafa bëgg yonente ba tudde boppam xadimi rasul. Déedéet, tudde sa bopp xadimi rasul bokkul ak ñu namee la ko. Sëñ Tuubaa ne na ñaari malaaka yi di seeral ñëpp nga xam ne maa yalfadu min qawli illaa ladayhi raqibun atid, amul kenn kuy wax te ñaari malaaka yooyu séerewuñu ko. Sëñ Tuubaa ne na ñaari malaaka yu bët bu set ñoo may seeral ci Yàlla ne maay Abdullahi wa xadimi rasul, yashhadu lii bi daa raqibun wa atid fi kulli yawmin inda sel arsil azim. Moo tax nee na may sant Yàlla mi ma ko jagleel nag, chakartuhu is xassani bi xidmatil maaxisani saa xidmati fialani lahu wa fakka wallani. Chakartuhu is xassani bi xidmatil maaxisani, maa ngi koy sant bi ma defee ma nekk xaadimu rasul mi nga xam ne maa koy liggéeyal. Kon da ciy sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci liggéey gi mu koy liggéeyal. Boo delloo ci biir xasida gi ba tey rek, dañ ciy tànn ni ma lay wax rek ay bunt lu ci nekk ngir mën caa jàngale. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xam ne mooy njiit la ci asamaan ak suuf yi juróom-ñaar, mooy ki nga xam ne it ak jubam mooy tate ji nit ki mën a sukkandikoo ba yegg fu nekk fa mën a jëm. Waaye mu wax ca biir nag arfu ha habliye rabbi bi jaahil azim kaw ni lahu huna wa fi xaddin xadim wa fi xaddin xadim. Habliye rabbi bi jaahil azim kaw ni lahu huna wa fi xaddin xadim. Def ma tey jii may xaadimu rasul, bis penc may xaadimu rasul. Sëñ Tuubaa dane damay liggéeyal yonente bañ tàbbi àjjana. Axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Xanaa oustaz Pape, ku dem ba àjjana man ngaa toog. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu demee ba ëllëg Yàlla atte jaam ñi ba ñuy dem àjjana, dem àjjana, mu dem dugalaat beneen damaan. Wa jaxal lii bi jaahihi mi man yaqdimuhu fi janna. Def ma bu ñu demee ba ëllëg, au lieu may nekk àjjana, naa way dellu di liggéey Rasul ay fa mu nekk.
Ca biir aljanna.
Ca biir aljanna.
Muy continuer di liggéey
may continuer di ko liggéey. Wa jaxal nii bi jaahihi mi man yaqdimu fil janna. Moo tax mu ne kaw nii lahu huna Wa fii xaddin xadim, naa koy liggéeyal tey, di ko liggéeyal ëllëg yowmal xiyaam gën a jëm. Kon loolu day wone dayoo bi muy won jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent boobu mu bëgg it ak jox gi mu ko jox, mu ne boo demee ci xarful waaw, mu waxaat boppam ne day wax ca biir ba yàgg, mu ne wuduhu kawnil mujtaba cheikhul wara, cheikhal wara azharu min shamsin duha saxwan tura. Doon ngi yonent bi doon sëriñum ñëpp. Nee na jant bu fenk ba nekk ci yooroor, ni nga naan ko jàkk gis na jant bi mi ngi ci yoor yoor ni muy leere, nee na ni Rasulaay doone sëriñum ñëpp a ko gën a leer. Sëriñ Tuubaa nee na wuduhu kawnil mujtaba cheikhal wara azharu min shamsin duha saxwan tura. Jant bu toll ci diggu njooloor na dang leer nañ, nga gis ko xam ne lii jant bee, nee na lu mu leer leer, Rasulaay sëriñum ñëpp a ko gën a leer. Nee na loolu leer lu mu la leer leer rek, nee na nekk gi yonent bi alayhi salaam nekk sëriñu ñëpp moo ko gën a leer. Moo tax mu ne wajaba shukrul ulama wal aarifin li rabbihim ala imaamul mursalin. Walli yi ak borom xam-xam yi ak ñi xam Yàlla war nañoo sant seen borom subhanahu wa taala ci nekk gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk jiit. Wajjahtu wajhiya wa askuru laka bil Mustafa julli bi kaw ni abdaka. Moom diggante bii rek lay bàggante, jaamu Yàlla, liggéeyal mooy al ibadatu wal xidma. Moo tax Abdullahi wa Xadim di nekk turam, Abdullahi wa Xadim Rasul, nga xam ne amul fenn fu mu nekk. Waaye mu di la jàngal nag ci yonent bi simaamu kull anbiya wal awliya bi yeddi Ahmada rais al asfiya. Mboolem yonent yi, mboolem walli yi, mboolem gaa yu baax yi, seen bakkan ya nos yan ca takk mi ngi ci loxoy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy jiitu ñëpp, mooy wommat ñëpp, moom alayhi salaatu wasalaam. Mu demaat ba yàgg mu ne it ci biir siinatu zahiri wa baatini maa kaw nii xaadiman lahu muttabaha. Sëñ Tuubaa nee na man du ma gànjaroo wurus, or du garaat ci man, jamaa du garaat ci man, lenn lu nit di takk di gànjaroo man taxumaa am gànjar. Lan mooy sama gànjar? Kaw nii xaadiman lahu mutabaa, doon gi ma doon xaadimu rasul, waaye nag mutabaa nag di ko roy. Na nga bàyyi xel ne sëñ bi it lim bëgg bëgg yonent bi dana ko foo teg, boo teggee ma teg. Laysat liyal yawma xaajatun uammiluha si waxtifaika xafwal qalbi wal badan. Dama lay roy.
Lu mu tagg yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam, roy na ko ko.
Roy na ko yonent bi alayhi salaam, nga xam ne amul ak juuyoo ak yonent bi alayhi salaam. Nee na lu ma ko tagg rek roy naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moo tax nee na man sama ndax yonent zinatuhu biha tazayyana al wara wa izzuhum min izzihi taqarrara. Nit ñi seen taareeg seen njëkk yi mi ngi bàyyi ko ci taarub Rasulullah, bàyyi seen tedd nga mi ngi bàyyi ko ci tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu door na sama tedd ngay biir, sama taaru biir ak sama taaru bitti mooy nekk gi ma nekk xaadim rasul. Man Serigne Touba loolu moo ma may melokaan wi ma mel ak nekkin wi nga xam ne ca laa nekk. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam it maa ngi sant Yàlla, hamidtu rabbi ladi waffaqani wa xidmatan lil Mustafa razaqani. Maa ngi sant Yàlla ndax damaa wërsëgale may liggéey.